Waaw, bisimilah, barke borom Tuubaa. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen suñuy mbokk taalibe bi ñu seqal daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Ndongo li di àddu Mademba Diagne lañ koy wax, nekk ci daara ji, daara Hizbut Tarqiyyah, Daara Xudoos. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Dama leen bëgg a jox information boo xam ne dafa wàcc daara ji te mu concerné ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji te bokk ci daara ji. Dañu fi jot ñaari convocation yoo xam ne dafa am ci ñaari kilifa yi ñoo xam ne dañ leen a convoqué. Convocation yooyu dikk la jógee, ñu war a présenté wu dem wuy ji procureur de la République. Kenn ki lundi la war a dem, lundi le 13, keneen ki mardi muy le 14. Dama koy wax mu leer nag, ndax du lu ñuy nëbb, ndax ñun ñëpp ñoo bokk daara te ñooñu représentation bi ñuy def ñun ñëpp la ñuy représenté. Ku ñuy wax Ablaye Diaw moom mooy wuy ji le 13, le 14 jëwriñ sëñ Mbàkke dem wuy ji. Bi ñu laajtee nag waa dikk kan moo indi lii, dañu wax ku ñu wax Omar Ndiaye la ñu wax, moom lañ tudd ne moom moo convoqué gars yi. Xam naa nag collectif bi la, ndax tudd na ba tudd collectif bi, mooy collectif Omar Ndiaye, Modou Sarr, Modou Joxaane, Abdou Dieng, Mayacine ak club yu mbuccar mbuccar yu sew sewaan yi. Xam naa ñooñu ñoo convoqué daara ji, ndax ñii ñu convoqué daara ji lañ convoqué, pour que yéen ngeen déggee ko noonu, xamee ko noonu, xam ni mobilisation la laaj. Maa ngi sàkku ci képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru wala nga nekk feneen foo mën a ne te nga mën a teew lundi ci ginnaaw Ablaye Diaw, na nga ko def. Mardi na ngeen teew ci ginnaaw sëñ Mbàkke. Loolu moom ñaan naa leen ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Convoqué nañ leen 10 heures, à partir de 10 heures ci suba la convocation yi pour tribunal, ñu war a jàkkaarloog procureur. Loolu pour seen information la. Léegi nag œil pour œil bi dafa commencé, dent pour dent bi dafa commencé. Ña la ñu tuddee waa roq bi, bu kenn waxati seeni mbir fii, parce que du yéen yéen a leen jàppe ay mbokk taalibe bi, waaye ñoom ay noonu lañ leen jàppe ak ay profiteurs la ñu doon, ay profiteurs, ay mag yu xubidaas la yoo xam ne dem nañ ba seen dee moo leen dese, dee dee waaw moo leen dese, ñuy tàngal ay xolu murit saarex yoo xamante ne jàmm rek la ñu bëgg ak dox ci liggéey Sëñ Tuubaa, ñuy tàngal seeni xol. Bu leen leen kenn mayeti dara. Loolu moom amatul fii maslaa ak ku doon wax waxi maslaa ak waxi musulman yooyu, na nga ko téye. Waaw, na nga ko téye, maa ngi mala ko sa kër fii, bu ko fi kenn waxati. Waaw, parce que gis ngeen ni ñuy def, toll nañoo ak ñun foofu di ñu yóbbu di jël nit ñi naan dañ leen yóbbu ay tribunal ak kan moo am jot boobu. Bisimilah, nan leen ci dem. Information boobu laa leen bëggoon a jox ngeen xam ko.
Nañ moo tax Touba keroog ba ñuy ñëw da nga xam ne ñii yàq moo leen tax a jóg. Ay yàqkat yu mag lañu. Te lu ci nekk bala ñu ko def ngir suñu borom dañuy war lu leer nañ, ñu xam ni ñii dañoo jug ngir gàllankoor. Ci Sëñ Mbàkke lii mu leeral dara gënu koo leer. Daara ji lépp nekk ci turu daara ji di alali Sëñ Tuubaa, nga xam ni kenn doonu ci dara, wuute naag foo xamante nii ñoom la lu ci bari ca lañ yor ci ay turu nit la ne, nekkul ci turu Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Daaru Xudoos dafa am avenir bu rëy rëy. Li Sëñ Mbàkke wax leeral ko fii, muy ay pàkk yu am lépp ñu war koo tabax jox ko Sëñ Tuubaa. Loolu liggéey Daaru Xudoos la. Ku leen ci fekk ci fekk leen ci, ku leen ci ba kuy dem bay leen ci. Waaye dañoo am liggéey bu rëy bu ñuy xaar. Li Sëñ Mbàkke wax ambition la. Ambition la tudd te sëñ ci defuluñ ko kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Ca liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la. Barki dem maa ngi koy wax ñoom seer na seer nañ sëñ Ahmadou Mokhtar jàngal ko guddi àjjuma ba noppi. Fan yooyu ñuy doog a ubbi daaray Louga. Man mii maa ne ko Mbàkke de nga ñaanal ñu su ndax dañ doon fan yi dañ doon ubbi daara ci Louga. Sëñ bi ne fan ak fan ngeen am daara, ñu limal ko. Mu jekk-jekk daal di teg ba ci yàgg mu ne Cees nag. Ñu ne teg, mu ne da ngeen am fépp, da ngeen am fépp. Te sëñ Ahmadou, sëñ Ahmad mooy sëñ Muntaxa, ñoom ñëpp benn nañu. Kon nañu gën a dalal xel yi, gën a laxasaayu, engagé liggéey bi, bañ a xool ay lim wala lenn. Loolu lépp ba ñuy door a jóg daal axu saraxe daal ko yàgg nañ ko wax, mosuñoo soxla mbooloo. Kon lii lépp dafa dab, dañoo dox ba dab ni. Kon sëñ Tuubaa ci boppam gàttal nañu bu yàgg. Waaye bu ñu nangu kenn kenn di affaiblir daara ji, wala ngay nangu muy affaiblir jëwriñ, wala ñu jaar ci yow di jaxase. Man mii jël nañ ma yóbbu ba sëñ Muntaxa pour sëñ bi ñaanal ma. Ndeke lépp ay pexe la. Jël ma ne dama dañ may jël yóbbu ci beneen kuréel boo xamante ni gisuma ci daanaka genn wàllu gaa yëpp ñu ñu waxoon gisuma leen. Ñu jël affaire 15 15 te ko fële, def affaire di def ay gestes yoo xamante ni am na ñoo xamante ni ña nga ci daara, mooy li Omar loo wax, bëgguñu bennoo gi. Bennoo gi ci boppam xaw ma da leen a arrangé bu xaw ma, waaye li Sëñ Tuubaa bëgg moom ñoom newuñ ci. Ndax di jël ay nit di woo ay gone, kenn ku ne ñu copte la, Di la xëcc, loolu jëfin wu ñaaw la, du àndum nawle, jëfin wu ñaaw la. Li ñu war a def mooy li ñu bokk tënk. Ñu ne woon kuréel 15 15 yi, kuréel boobu moo waroon a ubbi njàngum koor bi. Kuréel boobu man toog naa Yuusu nag ñëw na ba sama kër, ma ne ko yow yaa war a uuf ñëpp, loolu laa ko wax keroog, yow yaa war a uuf ñëpp ngir lépp lépp dox, yow yaa war a uuf ñëpp. Ñëw na ba sama kër wax ko loolu. Ba ma demee bureau dem delluwaat nañ fa keroog, ñooñ Baye Mor ñoo ànd ak Souleymane. Loolu lañ ko feddali. Waaye da ngay xam ni am na ñu nekk ci diggante bi ñoo xamante ni doxin yu arrangé wu leen, ndax Daaru Xuddoos question yi ñuy laaj dafay nekk ay question yu pertinente. Souleymane leer na ma ko, dafa am gone yi dañuy laaj ay question yu pertinente yoo xamante ni loolu dafa leen di gêné. Dafa di daara ji dundee, daara ji 93 familles nekk benn barab, daara ji yor seen charge, 93 familles laa wax de, daara ji yor seen charge. Loolu xam nga ni jaaduwul. Loolu kenn xamul ba charge boobu fan la ko daara yi jëme. Mais loolu lépp manque d'organisation la ak ñàkk ak erreur d'organisation la. Mais Daaru Xudoos amul loolu, amul loolu, amul fenn. Sëñ Mbàkke bi bu wàccee day dem këram ñibbi. Dañuy liggéey lépp sëñ Tuubaa lañ ko jox. Dañuy liggéey di liggéey di ñàkk di ñàkk di jàpp andi suñu addiya mu leer nañ, duñ soxlaal kenn dërëm. Te loolu ñu bari dañ koy naw. Man nekk Tuubaa xam naa ci dara. Su am na ñoo xamante ni saa su ne ñu présenté la kilifa ne moom day jànkas de, waaye day liggéey de, day liggéey, liggéey ma ngi nii, lii lay liggéey.
Ca.
Waaw, te kilifa yi dañ ciy bég lool, dañ ciy sant. Loolu te daara ji loolu dafa am solo. Gone gi koo ci gis Dakar, ñii ñi nga ñii licence, ñii ñi nga deuxième année, ñii yor nañ seen diplôme nangam, ñii ngi liggéey. Loolu mooy liggéey bi. Waaye ambition bi Daaru Xudoos sa am moom ak lii taxaw, lii nekk ci loxoom mu yor ko, loolu lang rek lay lang la mën a doon, lang rek lay mën a doon. Waaye kenn waruñoo gàllankoor, waruñoo, dañu war a am fulla. Murit day am fulla. Lii buñ doogoon sëñ bi lii la koy wax, dañu lang rek la an bi lang lu sëñ bi ne waxtaan leen, aada yi bokkul, xam na ko, sëñ bi ko gën a xam. Lang lay mën a doon, il faut nii lay mën a doon. Waaye ñuy def ay dañuy def ay système yoo xamante ni après da nga il faut que poser ay questions, di jékki-jékki di jël di woote téléphone, jël di fexe ba copte la, nañ fexe ba copte gars yi mel ne agresseur buy agressé gars yi. Loolu la non yaakaar nañu ay affaire agression la, di yàq xelu gone yi ak di yàq, jéem a yàq pas-pas ñenn
Allahu akbar.
Daa bëri pexe daal, ay pexe daal la bëri moom.
ay pexe yoo xam ne taxaw tam di bëgg a tas kuréel bi nag. Loolu mooy li gën a garaaw moom. Man commencement sax comprendre woon, waaye bi ma demee ba ci biir daa comprendre lépp, nga xam ne gars yi li ñu bëgg mooy tas kuréel bi. Daaru Xudoos daf leen a gêné, njàng mi xamul lu mu leen gêné, loolu mooy lan. Te loolu aatu la woon, te loolu kilifa gu mag toog naa ak sufóoram, te wóor na ma ni ci kilifa gu mag a ci yoon bi xam ne lépp. Mu ne man la fa daar ji la fa nekkoon moo fa jógewul. Yuusuf ak aatu benn lañu. Aatu mosuñoo digérer, aatu mosuñoo digérer. Yuusuf day négocier nii, mais di digérer wuñu. Ba muy wax yëpp naan ay Matar Diène jiite kuréel gi yëpp, Matar Diène, man yooyu yëpp musuma ñor, yooyu ñoruñu ñun, loolu dañ ko dépassé. Ñun dañoo jàngal sëñ Saliou ba sëñ Saliou ubbi ñu barabu sëñ Tuubaa ne dem leen jàng fa.
Ca.
Loolu dara mu la koo gën a kawe. Tey buy jàngal sëñ Muntaxa yi, fu ñu toog dañuy jàpp ne ñu ngi toog ci wetu sëñ Muntaxa di ko jàngal. Wóor na sëñ Tuubaa, pas-pas boobu la ñuy doxee. Kon li am solo mooy nañ gën a takku, gën a laxasaayu, gën a fonk liggéey bi, gën a taxaw jëwriñ yi, gën leen a fonk. Nit day gore, nit day gore, nit day gore. Te kóllëre dañ lu ñuy laaj ëllëg la, suñu Omar Lo wax na ko, nit day gore. Mais taxaw daara ji, taxaw ba daara ji kii rek nga commencé yor beneen jikko, kenn xamul yan façon nit dem naan da ngay di ànd ak ay kuréel di loolu as gor du ko def.
Ca.
Loolu gor pire du ko def.
Cay.
Am na ñoo xamante ni dañoo rax, ñu ngi suñu biir, waaye dañoo rax, ñoom ñëpp dañoo def erreur. Waaw, waaye li ñu waroon def ne teg gone yi kuréel de Touba sax seen fulla dañ ko wane.
Ca.
Bañ bëggee gàllankoor ñenn ñi, dañoo taxaw ne bu ñu leen gàllankooree kenn du jàng. Ñun ñëpp kenn du jàng. Ñun ñëpp ñu bàyyi leen, dañu leen a mujj bàyyi. Dañu leen a mujj bàyyi. Waaye ay mag yu yàq ñoo fa bari, ay mag yoo xam ne dañuy yàq, mag yu bari yoo xamante ni dañoo war a defar waaye dañuy yàq. Rawatina ñi nga xam ne dañoo duggoon suñu biir, bañ leen dàqee daara ja, bañ ñëwee dañ leen a dimbali, dañ leen a dimbali yaatal leen.
Ca.
Bañ ñëwee dañ leen dimbali yaatal leen, jox leen ay kii, jox leen ay responsabilité. Bañ demee tuuti fi mu toll ni ñoom ñëpp dañ leen di utiliser, Leen dóor ci kaw daara ji. Ñu ñëw daara Touba nekk jekk-jekk ñëwandoo fa di def manière ak façon yoo xam ni nga xam ni yàq rek moo leen tax a jóg. Loolu jëfin yu ñaaw a ñaaw la yoo xam ni am na loo xam ni sax sañu ko tudd te def nañ. Dem nañ ba yóbbu ay huissier de justice naan dañuy dem ay du wut ay huissier pour ñu ñëw ñuy intervenir ci affaire daara ji. Xool jëfin yooyu lu ko gën a ñaaw, loolu aatoo ñu ko defal. Yàlla ko Yàlla yërëm, waaye moo ñu ko defal. Yoon ñu jox ñu ay huissier de justice yóbbu ñu cong ba sëñ Saliou dugg ci.
Huissier ñëwaat na ren.
Waaw, ñu bëgg a ñëwaat ñoom ñii nga xam ne ci Daaru Xuddoos lañ nekkoon, ñoo def loolu jëf yu ñaaw yooyu. Loolu membre yëpp dañ ko war a xam. Gone yi nañ gën a laxasaayu te gën a am fulla te gën a fonk liggéey bi, te xam ne liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la, liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la, liggéey bu Sëñ Tuubaa gërëm la. Qualité de membre amul qualité de membre yi Sëñ Tuubaa def Daaru Xuddoos amul daara ja.
Ca
Daara ji dara umbuñu fa. Daara ja lañ ñëwoon, fa lañ màggee ba toll li ñuy toll. Waaye qualité de membre yi Sëñ Tuubaa def fii Daaru Xuddoos amu fa, barke Seexul Xadiim. Kon nañ góorgóorlu xam ne li sëñ Muntaxa bëgg ñun loolu nañ ci gar suñu bakkan rek. Waaw, nañ ci gar suñu bakkan, waaye lépp nii danga lay doon, làng làng lay doon. Buy dem dañuy àndandoo di dem.
Loolu mooy bu ñuy construire, mooy li mu bëgg a wax mooy dañuy construire la. Dañ koy construire daje ndax fu ne am na.